Waaw, jërëjëf. Canaba nag ñoom seenu gàmm toujours dañuy xool thème bi nga xamante ni moo gën a dëppook jamono. Boroom xam-xam yi fi nekk daje waxtaan ci, ku nekk proposé. Ci biir proposition boobu ñu xool bi nga xamante ni moo gën a matale, bi nga xamante ni macha Allah buñ ko traité ñépp danañ ci gis seen bopp, ñu tàmm ko. Ren nag thème bi nga xam ni Canaba moom la bëgg a waxtaane bu weeru gàmmu gi teroo, 10 fani gàmmu gi ba ca bisu gàmmu ga, bokk na ca al ibtilaatu wal masaib fi hadyi nabawi sallallahu alayhi wa sallam, xiraatu Canaba macha Allah, ak wa gis-gisu Canaba tamit xawla asiha al alamiya, alwaba al alamiya. Thème bi nga xam moom lañ bëgg a waxtaane mooy nattu yi ak musiba yi. Diggante nattu ak musiba nag am nañ fu nu bokkee, am nañ fu nu tàqalikoo. Yooyu yëpp bu soob Yàlla danañ ko leeral. Ak yi nga xamante ni moo xew ci àddina, muy ay feebar ak ay musiba ak ay nattu te xamuñu ko woon démb. Lan mooy cause bi? Lan moo ko waral? Ndax ñun doonoo wàcc yoon wala wàcc wuñ yoon? Ak ginnaaw ba nga xamante ni macha Allah xam nañ lan moo ko waral, ñu jëm ci indi ay solution. Te solution yi ba ca bokk na ca macha Allah mooy tuub, gën a wommatuwaat ci hëd yu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci ak njàngale mag ñi. Bu soobee Yàlla loolu dañ ko fi traité, te danañ ci génne benn document boo xam ne Canaba moo koy proposé ci gis-gisam ci doxinu àdduna bi ak metti metti yi dal maanaam njaboot gi ci kaw suuf. Loolu bu soob Yàlla ay borom xam-xam danañ ko taxawee. Ñaan Yàlla defal ñu fi taw, defal ñu ci tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Da nga ko mën a waaw. Tur wi mi ngi tudd Seex Amadou, Seexu Amadou Seck Ibnu Serigne Alpha Mamadou Seck, nekkoon macha Allah troisième xalifa général bu Canaba Seck. Baye Alpha Mamadou moom macha Allahu mag la ci say xalifa bi fi nekk tey jii nii. Yàlla na ko Yàlla jàppale, guddal aw fanam. Ñoom ñaar nañ ñu nekkoon nii seen kër yi. Kër gi mooy kër mag gi macha Allah, moom këram a ngi nii. Nii ma ko uufee tamit noonu rek la ko uufe woon, jàppale woon ko ci zahir, jàppale woon ko ci baatin. Teel ko tuddee doom, ki mu ko tuddee sax man mooma mag, muy Baye Alpha Mamadou, nekk koo xamante ni tamit macha Allah ko jàmbaare ci tool yi baayam yi la. Kon yooyu ay kóllëre yoo xamante ni li ni wax ni loo lebra rek ci lu baax Yàlla dana la ko fay. Kon topp googu mu toppoon magam tey moo ko indi lii nii nga xamante ni tey bi mu toogee képp kuy Canaba ak képp kuy Sénégal sénégalais, Ousmane Sonko rek la fi bàyyi ko, ñëw nga tey jéem a dajeeg moom, yeesal fasu kóllëre. Bu dee taalibe nga ci yeesal njaayante ak kóllëre ak maam ya ak baay ya. Macha Allah. Kon mbir yaa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.